Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñu seddoo loo xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñu bëree bëri, te mooy nit ku nekk ban xaal la amee ci wàllu baatin, ban xaal la amee ci wàllu baatin, ndax kenn ku ne am na xaal ci wàllu baatin. Loolu laa tuddee la situation mystique de chaque personne. Waa kenn ku ne ban xaalu baatin la amee. Loolu nag ngir xam ko dañuy dem ci tënk bi muy nattahimu. Nattahimu, bu ngeen gisee ma def nattahimu u nattahimu bind ko ñaari yoon, mooy mën nga boole lettres yi taqale ko mu nekk benn mot comme ni nga ko gisee ci façon bu njëkk bi. Bu la neexee itam nga séparer lettres yi comme ni nga ko gisee ci façon bu ñaareel bi. Mbokk yi, nattahimu quatre lettres moo ko composé, muy ñeenti araf. Ñeenti araf yi mooy nuun ak taa ak h ak miim. Nuun bi mooy naariyu, mooy safara. Taa bi mooy turaabiyu, mooy suuf. H bi mooy hawaiyu, muy ngelaw. Miim bi di maiyu, muy ndox. Bu ko defee loolu la ñuy tudde al anasir al arbaa, muy les quatre éléments. Nit koo gis daal faw mu yor benn ci ñeent yi, faaw mu nekk nitu safara wala mu nekk suuf wala ngelaw wala ndox. Mbokk yi, mu des nag nan lañuy def ba xam nit ki ban taxawaay la amee ci ñeent yi. Loolu ngir xam ko faaw ñu xam alphabet arabe bi, muy 28 araf yi tënk arafi arabe yi, 28 lettres yi. Benn lettre bu ci nekk ban situation lay tollool, maanaam benn lettre bu ci nekk faaw day nekk benn ci ñeent yi, day nekk safara wala suuf wala ngelaw wala ndox. Loolu nag moom lañ leeral ci partie A bi. Moo tax mu ne quand on place les quatre lettres de nattahimu sur les lettres de l'alphabet arabe de la première à la dernière et on déplace après chaque lettre vers les quatre suivantes, ça nous permettra de trouver la situation mystique que correspond chaque lettre. Mbokk yi, loolu niñ koy xamee mooy da ngay bind alphabet bi ba mu àgg 28 lettres yépp, 28 araf yi. Bu ko defee nga daal di jël xarafi nattahimu yi, muy quatre lettres yi, nga di ko placer ci par quatre lettres ci alphabet bi, di déplacé wu. Commencé ko nag ci quatre lettres yi njëkk, nga placé ko ci. Boo ca jógee nga daal di koy placé waat ca quatre lettres ca des, jóge ca placé waat ko ca quatre lettres ca des ba mu jeex. Benn araf bu nekk, quatre lettres yoo ko placé rek, benn araf bu ne am na lettre bu muy tollool. Commencé ko ci première lettre bi ba ci quatrième bi. Ci misaal, danga naan na ta hi mu ne a ba ja da. Su boobaa looy gis? Da ngay gis ne na bi mooy tolloog abi, tabi tolloog babi, hi bi tolloog jabi, mu gi tolloog dabi. Kon dalay wan ne abi naari yu la ndax na la tollool, babi turaabi yu la ndax ta la tollool, jabi hawaa yu la ndax hi bi la tollool, dabi maa yu la ndax miim bi la tollool. Gis nga, boo doon continuer di ko def tamit, explication bi rek lay doon. Bu ko defee kon boo ko tegee ci a ba ja da na ta hi mu, nga déplacé wu ñëw tegaat ko ci h wa za ha, nga daal di déplacé waat tegaat ko ci yeneen ñeent muy to ya ka la, nga déplacé waat tegaat ko ci yeneen ñeent muy ma na so a, nga tegaat ko ci yeneen ñeent muy fa do qa ra, nga tegaat ko ci yeneen ñeent muy sa Ta, sa, xa, nga teg ko ci ñeent yu mujj yu muy the, wa, wa, sha. Bu ko defee daal, ñeent yoo ko teg rek, xoolal araf bu ci nekk lan la tollool ci nattahimu bi rek, da ngay daal di xam alphabet bi, benn lettre bu ci nekk ban situation mystique lay taxawee. Mu des nag nit ki ci boppam, nga bëgg a xam ban xaal la am ci baatin, nooy def? Ñëw ci bee bi, mu ne: pour détecter la situation mystique de chaque individu, on fait le calcul des lettres qui correspondent son prénom wala qui composent son prénom. La lettre qui compte le plus grand nombre portera forcément la situation mystique que porte la lettre qu'elle correspond de l'alphabet arabe. Bu ko defee, nit ki nag, soo bëggee xam ban situation mystique la amee, xaalam yomb na, dangay adat turam rek. Turam ay lettre ko composé, benn lettre bu ne da ngay xam valeur numérique am. Boo adadee araf yi ba mu egg, di nga gis araf bi ci am lim bi gën a bëri. Araf bi ci am lim bi gën a bëri nag, moom ngay dem xool ko ca alphabet ba, lum tollool, lum doon rek. Bu dee naari yu la, nga ne safara la. Bu dee turabi yu la, nga xam ne suuf la. Bu dee hawaa yu, nga xam ne ngelaw la. Bu dee maa yu, nga xam ne ndox la. Ci misaal, Muhammad, boo ko doon adat di jéem a détecter valeur numérique am, da ngay gis ne lettre bi nga xam ne moo ci yore nombre bi gën a bari mooy miim bi. Miim nag, boo ko xoolee ca alphabet ba, ci fu mu nekk sax, mi ngi tolloog ma, na, so, a. Gis nga ma, na, so, a, boo ko doon natt ci nattahimu, mi ngi tolloog araf bu njëkk bi, muy arafu na wala arafu nuun. Nuun mooy naari yu, nga xam ne kon Muhammad kon naari yu la, muy xaalam day tolloog safara. Mbokk yi, dañuy taxawandi fii. Lii nag boroom xel a koy dégg de. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wa salaam.